Salaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa ngi leen di leen ziar, leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, capitaine Touré dafa dugal démb benn plainte contre Anita Diop. El Malick Ndiaye tamit dugal na plainte contre Anita Diop. Mooy compte boobu nga xam ne xamuñu góor a ci nekk, xamuñu jigéen a ci nekk. Capitaine Touré nag jot naa def ay recherche. Xam nga capitaine la, jot naa def ay recherche, xool na trajet bi nga xam ne si ni Anita jaar na ko ci 2021 ba léegi. Am na foo xam ne ma nga RTS, am na ci foo xam ne si nii ma nga ci benn hôtel bu nekk, su ma juumulee Mbuur la nekk. Ma ne capitaine, loolu lépp dafa sori. Gis nga président Sonko, gendarme yi nga xam ne ñoo ko filmé woon bi mu nekkee, bi ñu ko jàppee Koungheul, gendarme yooyu ku leen topp ñu won la kan mooy Anita. Buñ la ko wonut, kañ joxoon photo ya dina la wax kan mooy Anita. Bu lalee Antoine Diome, ku ko enquête dana la wax kan mooy Anita. Bu Antoine Diome jàllee, Bah Diakhaté mi nga xam ne nee na Anita xaritam la, c'est une femme responsable, respectueuse et sociale, xaw ma la nag lan. Bah Diakhaté ku fudd ndiggam dina la wax kan mooy Anita. Dégg ngeen ko maam, ñooñu ñëpp ku leen topp di nga gis Anita Diop. Ku leen topp di nga gis Anita Diop. Maanaam ñi foto woon président Sonko ba bañ ko jàppee te dugaloon ko ca fourgonnette ba, fourgonnette la xaw ma oto gendarmerie boobu, ñooñu noonu ku leen topp di nga gis Anita Diop. Enquête bi jërut muy sori, jërut muy yàgg, manees na ko teel a xam. Góor la, jigéen la, man leeruma. Waaye Anita moom ku jàpp ku enquête bi moom am nañ piste. Antoine Diome piste la, gendarme yi nga xam ne ñoo foto woon président Sonko piste lañu, Bah Diakhaté piste la, moo taxaw ñëpp di ko gis mu ne Anita xaritam la. Ku ko fudd ndiggam dana la wax fu Anita nekk. Jërul ngeen di chercher de midi à 14 heures. Li ñu sonal kat.